Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu.
Xam Ardo dëgg xam ne duma kuy daw. Man duma daw kat, ndaxte mënoo nekk surtout tirailleur, nekk doomu policier, koo xam te ne bàyyam pendant 40 ans service am yëpp si police la ko def. Ñu yar la si civisme, yar la si respecté yoon, yar la si respecté république. Ba pare nga naan dañ lay convoqué ngay daw. Dawuma.
Wallaay wallaay.
Man duma Ousmane Diagne bi nga xam ne dañ koo convoqué mu génn réew mi dem Mali.
mu daw,
Duma Ngagne Demba Touré bi nga xam ne dañ koo convoqué mu daw.
Wala Ousmane Sonko bu ñu woo mu bañ.
Duma Ousmane Sonko bi nga xam ne dañ koo convoqué mu jigéen Dakar daw dem Ziguinchor. Man duma dawkat, dama bëgg loolu mu leer. Ñii dawkat mooy waa Pastef, yooyu ñooy dawkat. Man duma Sadikh Top bi nga xam ne dañ koo convoqué mu jigee Sénégal dem Canada. Ñoom ñëpp loi d'amnistie moo leen dugalaat Sénégal. Mais bu doon loi d'amnistie bi duñ tegaat seen tànk biir Sénégal.
Dëgg la.
Donc ñoom ñooy dawkat yi, mais man Ardo Gningue duma dawkat.
Dafa am sama benn grand bu xoromu, Maguette Diagne, maa ngi koy béggee, mu ngi États-Unis, maa ngi lay ziar bu baax grand. Nan ma Bamba, li gën a metti ci àdduna mooy nga nekk ci mbir mu metti loolu nga bëgg mu jeex te nangut a jeex. Ma ne ko wallaay wax nga dëgg, mais loolu jamono ji moo nekk di dal Ardo Gningue mi. Ardo instant bi li nga dugg nii yow bëgg nga mu jeex mais nangut a jeex, moo tax fu nekk yaa ngi fay daw di wuti wàllu, fu nekk yaa ngi fay daw di làqu. Te lépp li ko waral nag mooy doomu aadama boo xam ne da nga bëgg a doon soldaar ci guerre boo naanul. Ardo, combat bi nga dugg nii yow maîtriser woo ko, xamoo ko, doole nga ciy demee ak bopp bu rëy, deme woo ci ak xam-xam. Moo tax chaque instant da ngay tayle sa bopp di genre yow. Abass Fall am na lu mu wax naka saaga Ousmane Sonko dina dakk ci Sénégal, nga génn am loo ci teg mu ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne que mën na ne saaga la, saaga la sax. Léegi yow ñu jox la convocation, Ngoné Saliou di la woo ci émission, nanga woo jël ba gars yu bari naan da nga daw, nga xëy suba def émission ak Jural Fall nga ne yow dawoo, doo nit kuy daw, sa maam ay tirailleur la, sa papa policier la, bokkoog benn nu mu tuddee di sax Ngagne Demba Touré, bokkoog El Malick, bokkoog keneen ak keneen, doo dawkat. Léegi nag comme yow nee nga dawoo, lan moo tax nga dem Facebook def sa ngan di dofi texte publier ko di sarxu ak a ñaan naan ambassadeur u Canada, ambassadeur u Suisse, ambassadeur u États-Unis ak bu Arabie Saoudite, ñëw leen ngeen wàllu ma, dama def ndangam ak ndangam ci réew mi, instant bi nekkuma ci sécurité, ñu ngi may menacé, dimbale leen ma. Pour lan? Gars yi yombala la affaire yi nga génn réew mi. Yaa yow loolu dafa yomb. Te yow yaa fi nekkoon fii di gang sa gang solo di jaay affaire de thug life ak ngan di bopp, naan ay samay maam ay tirailleur lan, samay papa ay policier lan, du ma daw. Mais kon toogal nga assumer sama waa ji, looy dem di bind loolu noonu pour lan? Pour nga génn? Non non, génn doo ko def, da ngay toog fii ñu lijjanti ko. Amoo benn problème, benn sénégalais du man du keneen. Danga fi wax naka sulul noonu, yoon woolu la, yoon nga amul problème, kon demal yow ak yoon ngeen lijjanti ko. Comme que yow nag da ngay jaay ne que da nga bëgg akara, ñemeel kaani gi, assumeel sama waa ji. Maa ngi la gis sànq nga dem sa commentaire naan leen sama gars yi, sama followers yi, ginnaaw Yàlla sunu borom dénk naa leen sama bopp. Loolu moo lay wan ne que yow sa bopp sax xam nga ne yow yaa tooñ, xam ne yaa tooñ moo tax ngay def loolu. Te yow ci semaine bii li nga fi bind sa Facebook yëpp bu la ci yoon toppee daf lay daaneel. Gis naa la nga dugal image u jàmboor benn waay bu ànd ak Ousmane Sonko, nga ne jàpp nan saagakat bi nga xam ne moo bokkoon ci ñoom Ousmane Sonko te dëkk Touba, te waa ji génn fii def vidéo bu leer naññi, nga jël photo jàmbur dugal ko, accusé ko ci loolu noonu, te bu la ci toppee dañ lay da ngay gën a dugal sa bopp ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gis naa ko sa Facebook. Jàmbaar tooñ du gàllaaj, te boo bëggee dëgg-dëgg Ousmane Sonko, Diomaye yoo keneen ak keneen, gars yi amun xolu iñaanu def nit lu bon wala ñu koy yéene lu bon. Mais yéenay wutal seen bopp ay noonu quoi, yéenay tooñ seen bopp chaque instant di génn di wax loo xam ne que yoon def leen ci woo, après ngeen génn di sukk seen i tànk di yërëm talu naan da ngay woote ay wàllu. Yow ñi ngi ci woo noonu lan la la ci mënal lan? Yow da ngay gëree gëreelu kay, nee nga say maam ay tirailleurs lan, sa papa policier la, bokkook ay ñoom nga Demba Touré doon daw di dem Mali. Mais Fall assumeel nag maam,